Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fooy mën a nekk, ñoo ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal gi defar àddina ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou. Fooy mën a nekk, ñoo ngi lay ziar. Tey nag ñuy ñëwaat ci firi gént, di ci indi ay leeral, ndax fan yii dañ fi indoon firi gént, xaw ma bu démb la, xaw ma barki démb sax, mais laaj yi daf cee bari lool. Te firi gént nag maa muy ma ci bëgg a leeral yoo xam ne ñu bari ñuy firi gént dañ ko ci leeral. Firi gént daal, ki ko dàqoon ci àdduna bi mooy imaam Ahmad. Imaam Ahmad moo dàq na firi gént ci àdduna bi. Imaam Ahmad nag, ñaari nit ñëw nañ ko. Kenn ki ñëw ne ko dama gént di noddu. Mu ne ko demal nga tàggu say bokk, bu déwénee di nga dem Màkka. Kenn ki ñëwaat ne ko dama gént di noddu. Mu ne ko demal nga tàggu say bokk, bu déwénee da nga dem kaso, te jënd mbàjj mu diis nag la ko ci ko booleel sax, bu déwénee da nga dem kaso. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne la nga géntoon ci déwén sa mu am. Moom imaam Ahmad nag, am imaam Ahmad nag muy jaar ci ne nag ne firi gént moom ku am mayu Yàlla piir moo ko man, wala koo xam ne ni ab kàcckat piir la. Ñaari ñooy la wax ne ñoom ñooy firi gént. Kon firi gént lu compliqué la, lu day waar di gën te gént nag teewul nag dañ koy firi, waaye nag am na ay téere tamit, waaye lu jafe daal la moom, lu wér jafe-jafe, lu naqaree dugg la. Ba tax na may waat fàttaliwaat ne yéen ñi nga xam ne ngeen umu te leen saraxe almet wala ngeen saraxe naajo, dem ca marché ba nga jënd doomu naajo, nga ñaan ci si soxla nga saraxe ko, baax na loolu ci ku tëju wala ku umu, ak saraxe lu am poson. Kon imaam Ahmad moo dàq na firi gént, te loolu la wax ci firi gént. Gént nag doomu aadama da ko def, ndax gént dafa am ñetti façon: njaal benn guddi gi, ak digg guddi gi, ak boo demee ba fajar xar. Ñetti façon gént yooyu moom la ñuy firi. Kon yow miy gént tamit day aaju nga xam fi nga génte fan la, digg guddi la, wala bi ngay door a tëdd la, wala ba nga demee ba fajar gi xar la. Ndax ñetti anam yooyu yëpp fu fi gént amee rek da ngay daal di mën a xam li mu doon. Waaye damaa gént nangam, dama bëgg nga tekkil ma ko, damaa gént nangam, dama bëgg nga tekkil ma ko. Loolu kuy firi gént dëgg di ko ñemee wax. Booy doog a tëdd nag, li ci wax ci gént, nga dem tëdd rek 11 heures ci guddi ba minuit ba 1 heure nga gént. Foofu loo fi gént rek lu nekkoon ci sa xel la, loo xam ne day répété waat ci yow rek, du gént gu am solo. Loolu moom lu nekkoon ci sa xel la, wala li nga yendoo woon def, wala ko yendoo waxal, wala ko sa xel yendoo nekk ci moom rek, loolu mën naa ñëwaat ci guddi gi ci heure boobu ci njëlbéen gi. Bu dee da ngaa dem ba digg guddi gi, kooku moom seytaane la. Loo fi gént rek mbirum seytaane la moo lay won. Moom it du gént goo xam ni du géntu dara la, affaire de seytaane rek la, moom ñooy ñëw di la won yooyu. Boo demee nag ba ca fajar gi xar, nodd na nodd gu njëkk wala nodd na nodd gu mujj ba nga tëddaat, foofu moom loo fi gént rek ñaare dëgg lay doon. Foofu loo fi gént rek ñaare dëgg lay doon. Moo tax ki ngay dem ci moom mu lay firil gént, war nga koo leeral yow miy gént ban heure nga gént ak gént gi ban heure la dikkal, fajar la wala digg guddi la wala njaal benn guddi gi la. Fajar nag loo ci gént rek dëgg lay doon ñaare. Waaye tamit da ci am ci bis yi ci weer wi, bis yoo xamante ni boo ci géntee tamit du doon gént goo xam géntug dara la. Am bis yoo xam boo ci géntee luy am lay doon ci weeru wolof nag laa wax, waxuma weeru tubaab. Bu fekkente ne xam nga weeru wolof, 6 fan ci weeru wolof, loo ci gént lu am lay doon ñaare. 6 fan ci weeru wolof wala 16 fan ci weeru wolof laa bëgg a wax, 16 fan, 16 fan, le 16, fu mu dikkee ci weeru wolof, loo ci gént rek boo ko bàyyee xel rek lu am lay doon.
Ak ba ca toppaat buñ 17 fan le 17 ci weeru olof, loo ci gént rek en général lu am lay doon. Ba ca toppaat mooy 18 fan ci weeru olof, le 18, loo ci gént tamit en général lu am lay doon. Kon ñu xamee ko noonu, loo gént ci weeru olof 16 fan lu am lay doon. Loo gént ci weeru olof ci 17 fan lu am lay doon. Loo géntaat ci weeru olof ci 18 fan, loolu tamit lu am lay doon. Ñu bàyyi ko xel baax a baax ci bis yooyu. Bis yooyu loo ci gént rek ci weeru olof lu am lay doon. Yi nga xam ne du am moom, loo ci gént tamit du am. Jëru nga ci tiit, jëru nga ci xalaat dara, jëru nga ci ragal dara, du luy am daal. 23 fan ci weeru olof loo ci gént du am, du dara. Jëru tiit, jëru ragal. Lu metti metti wala lu gént nga ñàng-ñàng, jëru tiit, jëru ragal, jëru ragal, du luy am. Ba ca toppaat mooy 3 fan ca weeru olof loo ci gént du luy am. Jëru tiit, jëru ragal, jëru xalaat. Ba ca toppaat mooy 5 fan ci weeru olof loo ci gént du am. Jëru nga ci xalaat, jëru nga ci tiit, jëru nga ci ragal dara. Ba ca toppaat mooy 21 fan, 21 ci weeru olof loo ci gént tamit du am. Jëru nga ci tiit, jëru nga ci ragal dara, du gént guy am. Ba ca toppaat mooy 28 ci weeru wolof loo ci gént du am. Jëru nga ci tiit, jëru nga ci ragal dara, du am. Ba ca toppaat mooy 25, 25, loo ci gént ci weeru olof du am. Jëru nga ci tiit, jëru nga ci ragal. Ba ca toppaat mooy 24 fan, 24 ci weeru wolof loo ci gént tamit du luy am. Jëru nga ci tiit, jëru nga ci ragal. Bis yooyu moom loo ci gént rek du luy am, du géntub dara. 23, 24, 25, 28, 21 ak 5 ak cinquième jour ba ak troisième jour ba, yooyu loo ci gént ci weeru wolof rek du luy am. Kon loolu lu mat a xam la ci gént. Moo tax gént nag compliqué, moo tax gént nag jafee tekki, moo tax gént nag jafee lijjanti. Loolu nag dama ne woon dama ko indile ay leeral ci ñuy laaj firi gént. Am na ci gént yoo xam daanaka jërul laaj kenn, bu yow nga xam ne du gént dara, lu nekkoon sa xel la wala nekk loo xam ne nii du dara daal, bu yow nga jàppe ko noonu. Boo bëggee di gént nag wala ngay gis suñ borom won la ni ngay def booy tëdd. Booy tëdd da ngay diwoo karité sa kanam. Boo ko defee en général suñ borom dina la won. Booy diwoo karité sa kanam booy tëdd bëgg a gént wala nga bëgg a gis, suñ borom dina la won te la may gis loolu tamit lu leer lay doon ñaare. Wala nga wut doomu taal nga diw ko ci sa kanam booy tëdd, kooku tamit suñ borom dana la won lu leer ci ay maana. Doomu taal boo koy wët nga tëdd ko laal ko sa kanam, mag ñi daan nañ ko def. Kooku boo ko defee tamit da nga gént wala da nga am gis-gis yu leer daal ci wàllu gént, dana lay won daal boobu ngay gis. Bi ci toppaat mooy xasamu xay ngay wut nga gégenoo ko. Booy tëdd da ngay wut xasam xay nga gégenoo ko. Booy tëdd da ngay wut xasam xay nga gégenoo ko. Xasam xay boo gégenoo tamit suñ borom dana la won ci ay mbir yu leer nañ du gént. Boo amul xasam xay tamit nga wut reenu mbante, mbante maare, boo amee reen bi nga gégenoo ko teg ko sa bopp la tamit booy tëdd, incha allah boo ko dee def tamit suñ borom dana la won nga gis gént. Boo ko mënul loolu lépp nag nga amoo ko, booy tëdd nga wax bisimilaay kis, bisimilaay sikkim kis, makan kis, aman kis, yaa xayu yaa qayyum. Loolu tamit boo koy wax suñ boroom dina la won ngay gis gis yu am maanaa, gis yu leer. Bisimilahi sikkim kis, makan kis, aman kis, yaa xayu yaa qayyum. Lii ku koy wax bala ngaa tëdd nga tufli ko sa jë tëdd, incha allah rabbi tamit da nga am ay gis-gis yoo xam ne suñ borom dana la ko won daal. Kon ñu bañ ko fàtte, boo bëggee gis guddi karité ngay diwoo sa kanam, wala nga wut doomu taal di ko sa kanam, wala nga wut xasam xay gegenoo ko, wala nga wut reenu mbante gegenoo ko. Boo ko defee suñ borom dana la won ci guddi gi dara. Boo ko mën tam yooyu nag nga def lii: bisimilahi ki sikkim kis, makan kis, Aman kis yaa xayyu yaa qayyum. Loolu incha Allah boo ko defee suñu borom dana la won nga gis dara ci guddi gi. Kon loolu la ñu andi leen tey jii nag, yéen waa Daaru Salaam Sifaaw, di wax ne ku umu dee saraxe almet wala ngay saraxe naajo, loolu baax na ci umu lool. Wala boo jullee ba pare nga def bismillaahi rahmaani rahiim saxal ko 100 yoon. Kooku moom ku ko saxal 100 yoon, saa boo julli julli farata bismillaahi rahmaani rahiim 100 yoon nga saxal ko te gisoo changement sa bopp, bu yóbboo nga xoolaat li ngay jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla bu yóbboo nga taxawaat xoolaat bu baax te xam ne li ngay jaamu Yàlla am na lu ci selul, am na lu ci xaw a doy waar. Waaye bismillaahi rahmaani rahiim rek ku ko saxal 100 yoon, heure boo jullee julli farata pare nga def ko, danga gis ay changement sa bopp bu baax a baax. Kon ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal gu yaatu, defar àdduna ak alaxira. Di leen ko ñaanal yéen waa Daaru Salaam Sifaaw, di leen ko sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal ñu ko ñu gudd fan te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.